Asalaamaaleykum wa rahmatullah, waa àdduna bi yëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di nuyu mbooleem kuy suivre Ànd Taxawu TV, di am mbégte bu baax a baax ci kàddu yi fi jot a jaar, jóge ci Mami Guèye, Baye Pape Niang, Baye Wuri Ba. Di leen sant bu baax a baax ci kàddu yi, ndax wax dëgg Yàlla, ku dégg kàddu yi xam ne ñiy wax yërmande la ñu waxee, ñiy wax xam nan ñi ci mbedd mi lu metti li ñuy dund. Te ñun ñi leen di jege, li Mami Guèye wax rek, bu sedd bi jub suñ xol yi day jeex, ndax bëgg nañ leen a fajal li ñuy dund mu metti te yombut pour ñu faj ko. Ndax comme ni Mami waxee, dañuy tëdd ci sedd bi bëgg a sàngu, duñ ko am. Te Baye Wuri da cee wax lu am solo, mooy jëndal leen mbàjj jox leen ko baax na, waaye du solution bi, ndax ki tëdd ci mbedd mi sàngu sax dana nekk ci coono. Kon li mu wax ci kër gi, loolu tamit nekk na loo xamante ne nii buñ ko mënee am de moonu gënal. Ñaanuñu ko pour dëkk ca, waaye ñi nga xamante ne Yàlla da leen fee indi ba pare teg leen wéradi xel ba mënuñoo am kër, ñooñu lañ ko bëggal. Te yaakaar naa am na ñu nekk Sénégal tey war nañ koo mën a def te Yàlla rekk tax, ndax Yàlla jox na leen ko. Bi ci des mooy, xam naa sax du ma wax ci côté yére yi, ndax li ngeen ci wax doy na. Waaye bu fekkee dañoo nekk ci àdduna bi di liggéey ci menn mbir bi nga xamante ne demeegul noonu, bareegul ci wàllu ñi nga xamante ne ñi ngi yëngu ci ñi am wéradi xel, gënoon naa yomb pour nga faj ko am wéradi xel ci wàllu hôpital, ndax fay gi demeewutoon noonu, seeroon na waaye taxutoon mu yegg ci lool. Garab yi seeroon na, taxutoon mu yegg ci lool. Bu fekkee dañoo dem ba gis benn solution boo commencé di trouver boo ci biir ñi nga xamante ne ñoo am wéradi xel, am ñu commencé di leen jàppale, ñu bëgg a yokk liñ daan fay, kon métit mi ngi judduwaat. Dafa mel ni kon ki def loolu parewut ngir malade mental yi wàññiku. Dama yaakaar ne bu ñu bëggee jaamu Yàlla, gis ay ndaw yu jug volontaire ngir dimbale ñi nga xamante ne dañoo war a mën te mënuñu, keneen ku mën a jàpp da ngaa war a jàpp, waaye waroo xool nooy gàllankoore mbir moomu. Te fi mu ne nii hôpital yi, bu doon 1000 nga fay fay, boo demee di nga fay 3000, te loolu du solution bi. Dama yaakaar ne ñun li ñuy def, ku ci mënut boo ñëwee lu nit ñi fay 30,000 nga fayloo ñu ci 10,000, la nga ca nekkoon bu ko yokk, téye ko fa nga ko téye woon. Te fi mu ne nii seer na, ndax am naa ci dégg-dégg ne Dalal Xel dem na ba fi mu ne nii 200 000 bi de bi nekk Thiès. Te xam naa ne cicatrice bu Caaroy xaw ma lu ñu fay fay, waaye xam naa ne kon it yokku na. Te garab yi naka yekk dafa seer, wax naa ko keroog bi ñu ma invité. Te yaakaar naa garab yi waroon a gën a yomb mooy ñi am wéradi xel, ndax amuñu ku leen ko jëndal, ñoom mënuñu koo jënd. Buñ leen jàppalewut jënd ko, du ñu wér. Te loo xamante ni boo ko ñàkkee mu yokk sa tawat, ki la ciy dimbale ngir defar la ko, ki ko amit da cee war a def ndimbal ngir xam ne bis mën naa jot Yàlla teg ko li mu teg kooku. Lu jombut kenn ka ca nekk, boo ko cay dimbale da nga koy xoole comme sa bopp, ndax Yàlla bu ko neexoon bu xëyee suba Sénégal kenn du am xel, ñëpp am wéradi xel te du ko déranger, ndax yokku ko dara, du ko wàññi dara. Ñu jaamu ko du ko yokk dara, ñu moy ko du ko wàññi dara. Lu ñuy def suñ bopp lañ koy defal. Kon nanu jaamu Yàlla ci biir jaamam ñi nga xamante ne da leen a teg loo xamante ne nii defuñu ko lenn lu tax mu teg leen ko. Nit am na fi wéradi xel, fa mu jaar ba am ko, nit jaar na fa te amul wéradi xel. Kon ñun ñi nga xamante ne tey ak ñu mel ni ñun jug ngir dimbale leen, nañu hôpital yi jàppale ci wàññi pay gi. Payoor gi metti na, ordonnance yi metti na. Bu dee gouvernement moo ci war a jàpp pour mu wàññi ko, ñoo ngi ko ciy woo. Woowuñu ko ci ngir lenn lu dul ay doomi réewam ñoo jug di ko defal lu mu waroon a def. Ndax waxtaan naa ci sama benn waaye temps yi mi ngi ci beneen réew, mu ne ma li tax seen liggéey bi garaaw mooy gis nga man fii ma nekk mosuma dox ba daje fekk ko am wéradi xel. Ñoom dañoo am seeni centre yoo xam ne képp ku loolu dal fa nga jëm direct, te gouvernement bi moo ko fi def. Kon yéen bu ngeen jógee di ko defal gouvernement, lu ngeen soxla ci wàllu garab wala ci wàllu hôpital yi waroon nañ leen cee jàppale. Kon ñi ngi leen di tàllal loxo ak ñi nga xamante ne ñi ngi ci réew mi man ko am ko, suñ borom jox leen ko te àttan koo yëkkati def ko ci liggéeyu bi Yàlla. Comme ni Baye Wuri waxee rek, woowuñu leen ci puukarewu, woowuñu leen ci mbumbaay, woowuñu leen ci def ci ngistal di xaar def ko ñu waxal la ko. Ku ko ciy xaar jarul ngay ñëw, ndax boo ko defee duñ la ko waxal. Ndax ñun ñi nu koy jox buñ paree dund ñu sax jërëjëf, dañuy boole jox leen ak ñu nuy saaga ak dóor. Teewut ñoo volontaire, kenn santuñu ko. Amul ku nekk Sénégal ku mën a wax ne yaa nu sant liggéey bii. Ki mu wàcc ci moom ba mu wonu mooy Pape Niang mi ngeen di dégg. Ba mu ñu woowee ñu fekk si ko, dañoo ànd ak moom ci liggéey bi te Yàlla rek tax.
Kon nag képp koo xam ñëw nga pour def rek, na nga ñëw te Yàlla tax. Bi ci des mooy am na leneen loo xamante ne nii waxoon naa ko fi jamono yi ñu invité ci benn réseaux sociaux, muy ñi nga xamante ne dañuy gis malade mental bu jigéen mu toll ci benn état bi, ñu xamante ne kii kat am na lu nekk ci moom, ñu bàyyi ba mu war a mucc, ñu jël ko yóbbu hôpital, mu mucc, ñu jël doom ja yóbbu, bàyyi fa yaay ja. Ku xajoowul yaay waroo lijjanti doom. Bu fekkee nag doom jooju ñuy jël dafa am ñoom lu nu ci nas wala loo xam ne mi ngi leen koy jural, nañ xam ne Ànd Taxawu Ñu Wéradi jël na ci yeneen dogal, ndax dootuñu nangu ku tàqale yaay ak doom ngir soxla doom ja, bàyyiwaat yaay ci mbedd mi. Te fi mu ne nii dem nañ ba am na ci ñoo xam loolu dong la ñuy wër. Mbir nag lu ëpp tuuru. Li ñuy wax nii, ku ci amoon doom ñu tàqale la ak sa doom, ci ngay xam métit bi ci nekk. Nañ bàyyi buñ gisee ku am wéradi xel ak ñi nga xamante ne am nan mbonte gu toll ni dañuy fekk ku am wéradi xel ci mbedd mi ñuy ànd ak moom. Lenn li du sax man damaa yaakaar ne li ñooñu manqué, yow moom nga manqué, yow mi ànd ak ñoom. Li ñu ci war a def nag mooy gouvernement bi moo ñu ci war a dimbali. Waxoon naa ko, nee naa leen ñi gën a indi nag yàqu-yàqute boobu mooy sëriñ bi ñëw Sénégal, juddoowu fi, yaroowu fi, du sax cosaanu réew mi, ñëw fi nga am bëgg alal dem fa wala nga bëgg lu rëy dem fa, mu lay yëncal ci àndal ak ku am wéradi xel. Loolu bu dee alal la sax jaru ko. Bànneexub 5 minute jarut duma yemal xiyaam. Bànneexub 5 minute jarut duma yemal xiyaam. Te am na loo xam ku ko def xam ne suñu borom dana la duma. Nañu sensé xar kanam bi ñu am ci malade mental yi ci mbedd mi. Nañu sensé xar kanam bi, nañ leen gën a jege. Gis nga nit bu demee bay dóore rek bëgg na lu mënta am. Te léeg-léeg nga gis ci koo xamante ne nii ak ñàkk xelam li ko ko yóbbee mooy nit ñi ñoo xool lu muy bañ ñu di ko ko tooñee. Sénégal dañuy yokku ndof, dañ lay xool ngay bañ lu ndaw, ñooy jël seeni doom di la ca jëñtal ba mujj gi sax da lay yóbbu foo xam waroo fa woon a dem. Kon nag nañu sensé waat xar kanam yi, xoolaat taxawaay bi, jéem a xam ne ñun ñiy def kat dañuy def rek te Yàlla tax. Du alal ju bari ju nu yor, du kër yu bari yu nu yor. Dëgg la nag, ñun ñi koy def soxla nañ ci ndimbal bu baax a baax, waaye ndimbal loo xam yow mi koy sàkku bu ñëwee ci yow it doo ko téye, kam jëm sax yëgu ko ne yaa ngi ko koy wutal. Kon kun ne ci jërëjëf, dañ laa bëgg a wax jërëjëf rek, waaye waruñu la koo wax. Booy def nang ci sàkku ngërmande Yàlla, ndax moom dong nga ci mën a am mu jariñ la. Ñun suñ jërëjëf amul benn njariñ. Ku def nag ngir ñun di xaar ñu wax la jërëjëf, sa def-def boobu moom xamal ne day niil, ndax doo dégg jërëjëf ji. Ku ñuy jaajëfal mooy kuy def ngir ñun, waaye kenn defu ci ngir ñun. Ñi ngeen di defal mooy ñi ci mbedd mi soxla ko, bëgg ko, ñu war leen koo defal. Ndax li Baye Wuri wax dëgg la de, ñoom la manqué ci ñoom, ñun la ko Yàlla jox. Dañu koo jox nag pour ñu tanee leen ko. Tanee leen ko mooy li ñu manqué ñoom te am ko ñun, nañ fexe ñoom ñu am ko. Kon ñi ngi jooytuwaat kër googu, centre boo xamante dinañ leen fa man di fat. Waaye xam nga ne seeti malade mental bu jigéen, fekk ko sax mu nekk ci nekk koo xam ne jigéenu wérul la, nga xool xamoo nooy def ba da nga koy mujj bàyyiwaat ci mbedd mi. Wallaahi ñi ngi koy def waaye neexuñu. Tey jii rek bim ñu dalee xol yépp a fees. Kon nag ñi ngi ñaan ñi nga xamante ne am nan fun ñu mën a jox, ñu mën fay dugal malade mental yi, di leen suivre, di leen yóbbu hôpital, fexe ñuy wér. Ku ko ci am te man koo def te Yàlla tax, ñi ngi lay tàllal loxo. Bokk ci Ànd Taxawu Ñi Wéradi, di ci membre bu am solo. Jërëjëf soxna Mami Guèye, moom it xam naa ne bari na lu ñu koy gis ci liggéey bi, fu ngeen ñu gis rek gis ko. Baye Wuri Ba moom it ci cas urgence fu ñu wootee mu jóg. Baye Paté Souma, xamuñu guddi, xamuñu bëccëg, xamuñu naaju tàng, xamuñu ker gu sedd. Baye Pape Ñaa mi nga xamante ne moom da ngay toog ba 3 heures sax dégg ko mu naan maa ngi jëm Fass Mbaaw, dafa am kon ma fa woowee, moom daanaka ay nelaw sax amatu ko. Di leen jaajëfal bu baax a baax, ndax wax dëgg Yàlla seen lépp jox ngeen ko malade mental yi. Bu leen àdduna dimbalee de, waxuma dootuñu gis malade mental, ndax Yàlla mi koy tege moom ku ko neex la koy teg, waaye ku leen bëgg a gis yaakaar naa di nga leen wëri, te loolu mooy solution bi. Ba damay jégalu nag, ndax dinaa lancer benn appel bu ndaw ci ñi nga xamante ne association bi day jóg jëm ci benn malade mental war koo dimbale, ay nit ñëw taxaw ne du ngeen leen dimbali. Koo dimbalewut da ngay bàyyi ñu dimbali ko. Nit nag bu la rusee da ngay xam ne da laa rus, ndax koo xamante ni Yàlla dafa def lii muy liggéey da cee dox ba am ci ay këyit, jaar fi mu war a jaar, Bu xëqanteeg yow ci dara te la muy xëqanteeg yow mu ëpp la ci doole ba pare bàyyee la ko, du ko ragalam, day bañ coow. Ku ñu fekkati ci malade mental ñu koy dimbali, mu leer na ne la yow yàgg nga ko romb te dimbali woo ko, boo ci mënta jàpp demal sa yoon. Dañoo dal nag dalatinu dem nan ba xam nañ ne lii buñ ko waxut, buñ ko bëggee saafara. Di wax ne kàddu yi gudd na, waaye nag lépp xol a fees, te li ñu bëggoon a wax lépp sax mënuñu koo wax, ndax li xel di xalaat kàddu mënu koo wax. Ñoo ngi tàllal ñépp loxo di wax ne li Mami Gueye wax it dañ koy yokkaat bu baax a baax. Soxlawuñu yére boo xam ne da nga koo denc ci sa gaal ba fàtte ne sax amoon nga ko, solatoo ko, nga ñëw dina ko jox. Boo nu ko joxeet duñu ko solal kenn. Ñun li ñuy bëgg mooy li nga xamante ne leer na ne la tey boo doon waaj ku la ko jox nga sol ko, loolu la leen bëgg di solal, ndax loolu lañ war di sol ñoom. Nit lum jombale boppam rek waru koo bëgg a jox keneen, ndax dañuy wax ne nit da nga koy def ni sa bopp. Koo gis nag def ko ni sa bopp, boo koy jox da nga ko jox li gën ci yow. Kon kàddu yi lu mu gudd gudd rek, dañoo am ñeewante ci ñi ci mbedd mi, ndax ñun ñi ñëpp tey ku ci jóge fii ci néeg ngay dugg tëdd, am na koo romb ci mbedd mi lay tëdd. Est-ce que reer na? Lan moo la leer ne moom añ na? Lan moo la leer ne ndékki na? Te buntu kër bi muy tëdd da nga gis sax ku fa génne yoru bool dem tuur ko ca mbalit mi. Nañu sansé waat xar kanam yi. Damay wax ne Sénégal réewu teraanga gi ñuy wax daa yam ci ñun ñaam xel rek, waaye ki amul xel bokkut ci teraanga ji de, xamul sax lu xew. Kon nag nanu sansé waat xar kanam yi, ñi ci war a bokk ñu boole leen ci. Di jaajëfal mbooleem ñi fi wax ñëpp, kàddu yi rafet na. Yàlla na suñ borom jàppale leen ba lépp lu ngeen naal ci malade mental yi rek Yàlla teg ci loxoom ba mu yegg fu kawe seen jort. Di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.